إنني
Ngir am bépp activité Fondation And Jëfal Serigne Saliou yomb na, demal YouTube bind Fat 2S TV, abonné, bul fàttee bës cloche de notification bi ngir information bu ñu dugal nga mën ko am. Fat 2S TV, une chaîne culturelle et religieuse au service de Serigne Saliou Mbacké.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Wa an shiraari alxalqi walrazaya waljinni walsheytaani walbalaaya. Xamidtu man yaxsimuni min addarar min kulli sheytaanin wa jinnin wa bashar. Saddi lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Alhamdulillahi zil xufraani wal karami, summa salaamaani adda alxalqi kullihimi ala lasi saada fil arbaai wal ajami muhammadin xayri xalqillahi albihimi. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu gën jaa selli nuyoo, gën jaa teey nuyoo, te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Noonu la ñuy ñaanalee Sëriñ Amdi Fall, xalifa Baye Fall, mu yàgg fi lool te wér. Di ziyaare mbokki taalibe bi yépp, fas yéene àndaat ak yéen seen jataay bii di Majalis. Ñu nekkoon ci téereb Sëriñ Tuuba bi mu tuddee Al Jawharu Nafis. Mu mel ne sunu jataay bi jàll ak ya ko jiitu doon nañ jàngale faratay njàpp, jàngale nañ sunnay njàpp. Tey na dañuy ñëw ci li ñu tuddee ay ngëneel, ngëneel yi njàpp, insha allahu rabbi. Ne faslun, li ab dog la, fil fadaili, ci ngëneel yi. Amma fadailun, ndaal ay ngëneel, lahu, ñeel njàpp, fa tasmiyatu, mooy wax bismillah. Wa baadaha, nekk na ci ginnaaw ba, siwaaku, socc. Naa i na nga sorenteeg almasiyata, mooy yàlla. Wa udda, limal, xaslatan, raxas, atat goog dikk na, ziyaadatan, di ak ndolleen, alal ula, ca bu njëkk ba, fadilatal ibadati, muy ngëneelug jaamu. Anaytu, jublu naa, fil wajhi, ca xar kanam ga, wa fil yadayni, ak ca ñaari loxo ya. Wa hakada, naka nii, a tartibu, toftale ga, doona may ni ci lulu fen. Wal batu, ak tàmbalee, bil muqaddami, ca njëlbeenu bopp ba, al mu'taadi, gadi gu ñu baaxoo, fii masxi rësi ga, ci masaasa bopp, bil iqtisaadi, ci jubal. Wa qillatul maayi, ak néewul ndox, alal udwi, ca kaw cër ba. Kaza, naka nii, taqdimu yum naaka, jiital sab ndeyjoor, alal yusra, ci kaw sab càmmoñ. Xusan, na nga jàpp. Wa xalilal, na nga xalil, asaabi al yadayni, baaraami loxo ya, xat man, ci lu war. Wa yustahabu, dees na ko sopp nag, fir rijlayni, ca ñaari tànk ya. Kon fi dalay limal li ñuy tuddee ngëneeli jàpp. Jàpp dafa am ay farata, am ay sunna, am yu ñu tuddee ay ngëneel yoo xam ne daal luñ sopp la rek. Mu ne ngëneeli jàpp ba ci njëkk mooy nga wax bismillah, mooy booy tàmbali wax bismillah, boobu ngëneel la. Ñaareel ba mooy socc. Socc nag la ci gën mooy nga socc ba noppi soo ko tàmbalee jàpp. Ñetteel ba mooy booy raxas sa xar kanam wala nga raxas sa loxo, dañ laa waxoon nga raxas ko ñetti yoon. Ñetti yoon yooyu nag, bu fekkee ne raxas bu njëkk ba mat na sëkk, raxasum ñaareel ba ak bu ñetteel ba yépp ay ngëneel lañ. Bu fekkee nag raxas bu njëkk ba matut, fekkee raxas bu njëkk matut, kon bu ñaareel ba mooy nekk farata, bu ñetteel ba dikk nekk ngëneel. Bokk na ca ngëneel yi jàpp, waxoon nañ la moom toftale farata ci njàpp moom sunna la, waaye na nga fexe ba toftale farata yeeg sunna yi ni muy duggantee, loola tamit ngëneel la rek. Ba ca topp mooy booy jàpp, booy masaa, nga tàmbalee ci sa jë, fi sa jë, fi karaw gi saxee, jëm ci sa doq, loola ngëneel la. Waaye boo tàmbalee woon ci sa doq jëm ci sa karaw gi fi mu saxee, du ko tee baax, waaye su boobaa da ngay bàyyi ngëneel. Kon lay ngëneel mooy lañ sopp mooy booy masaa nga tàmbalee fi karaw gi saxee, mooy ci jëbi, jëm ca doq ga, loola mooy ngëneel. Bokk na ca ngëneeli njàpp mooy booy jàpp nga fexe ba néewalum ndox ci say cër, donte nit ñi nag tolloowun. Ñi am na ñu rëy, am ñu digg doomu, am na ñu mel nii, am ñu seen yaram ñagas, am ñu seen yaram ratax. Kon nit ñi tolloowun, waaye kenn ku ci ne Da ngay seet rek loo xam ne mën na laa jàpp, doy na sëkk ci ndox nga jàppoo ko te bañ a yàq. Yonent bi daa waxoon ne bul yàq donte da ngaa nekk ci dex. Gis nga dex ni mu bëree ndox, waaye taxul nga war a yàq ndox ma. Kon néewalum ndox, ndox mi ngay sotti ci kaw cër yi, nga fexe ba néewal ko mu bañ a bari lool ba ëpp, loola ngëneel la. Lépp looy raxas itam am ndeyjoor ak càmmooñ, nga jiital ndeyjoor ba, loolu ngëneel la. Lépp looy raxas mu am ndeyjoor ak càmmooñ, nga jiital ndeyjoor ba, loolu ngëneel la. Xalil sa baaraam yi loxo moom dañuy wax ne du lu war la, waaye nag bu dee ca tànk ya, bu dee baaraam yi tànk ya moom dañ koo sopp. Bu dee sa baaraam loxo nga xalil ko, xalil mooy ngay raxas diggante baaraam yi, loolu mooy xalil. Bu dee ci loxo moom lu war la. Lu war mooy loo xam ne boo ko deful am ca bàkkaar. Bu dee ca tànk yi nag moom dañ koy sopp, kon day bokk ci ngëneel yi. Mu ne wa awjabu waral nañ a taxliila xaliil fil xafiifati ci aji woyof ga, ay dan ba tey minal lexyati ca sikkin ba, lal kasifati waxuma nag aji fatt ja. Mu ne anaytu jublu naa fil wudu ca njàpp ma, am mal xuslu waaye càngaay la nag, fa yuujabu def na ko waral fii ma ca ñoom ñaar, fii ma ca la nga xam ne yejulu dina feeñ. Nee na su fekkee ne da ngay jàpp sa karawu sikkim, bu fekkee dafa oyof, bu fekkee dafa oyof moom day war nga daal di koy xalil. Karawu sikkim nag ni ñu xamee daa oyof mooy bu sëqut. Bu sëqut mooy soo xoolee karawu sikkin gi di gis karaw gi fa mu saxee ca deru yaram ba nga koy gis ca biir. Loolu mooy sikkin boo xam ne dafa oyof, mooy sikkin boo xam ne fattut. Bu dee sikkin bu mel noonu dañuy bëgg nga xalil ko ba ndox mi dugg ca biir, mooy dañuy bëgg nga jël ndox mi laal ko ca kaw, bës ko ba ndox ma yegg ca biir. Su dee ci njàpp te karaw ga sëqul mooy daa woyof, su boobaa dañuy bëgg nga xalil ko ba ndox ma dugg ca biir. Bu fekkee daa fatt nag, bu fekkee dafa fatt ba nga xam ne tey boo xooloon karaw gi deru yaram bi fa mu saxee doo ko mën a gis, kon su boobaa moom da ngay jël ndox mi jaarale ko ci kaw rek mu daal di doy sëkk. Loola nag bu deem njàpp la ñuy wax, bu deem njàpp. Waaye bu doon sangu farata moom karaw gu sëq ak gu sëqul ñoo ci bokk yam, yépp da nga koy xalil. Bu sëqee bu sëqul ñoo ci bokk yam, su boobaa da nga koy xalil bu baax a baax ba ndox ma laal deru yaram wa. Loola moom bu dee ci càngaale farata du mën a ñàkk. Waaw, du mën a ñàkk. Su dee jàpp nag moom da ngay xool, bu fekkee ne fattul nga xalil ko ba mu egg ca biir, bu fekkee fatt na nga raay ko ci kaw rek. Kon tey mbind woowu lañ indi woon mu jëmoon ci ngëneel li jàpp rek. Lu ju jub Yàlla la neex, lu ci dëng suñu gàtt xam-xam la. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon beneen yoon incha Allah rabbi ca altine bale di ñëw, bu ànd ak ndogal Yàlla, dinañ ànd ak yéen ci ana yan ñooy yàq njàpp incha Allah.
Ngir am bépp activité fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou yomb na, demal YouTube bind Fat 2S TV abonné, bul fàttee bës cloche de notification bi ngir information bu ñu dugal nga mën ko am. Fat 2S TV, une chaîne culturelle et religieuse au service de Serigne Saliou Mbacké.